Bisam bi mu wuy jee suñu boroom moom la ñuy fàttaliku tey, te loolu kenn du ko duutu ko fàtte. Newoon naa léegi tudduma yonent bi, tudd kenn ci peggam. Sëñ bu mag bi, li ko Yàlla may lépp te ak góorgóorloom ak pastéefam ak wayam wommat ko ba mu àgg ca ci ginnaaw yonent bi la toppoon sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko lool, yemalewu ko dara. Ci suñuy nattukaay ñun réew mi ñu dëkk, dañuy wax ne diggante nit ak diw lu dëgër la, ndax ku nekk tudd na sa moroom doom, waaye sëñ bi moom amul kenn ku mu tudd doom ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak kenn ku nekk aw dàkkantalam. Bi mu fiy jóge it, laata mu fiy jóge, ci tënk ci lu gën a gaaw, waajaloon na ay kàngam yoo xam ne kenn ku ci nekk mënoon na ko wuutu. Roy gi muy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxoon na bi mu fi bàyyi ko néewut na ma diw wuutu, musu ko wax. Waaye ña tànn ka koy wuutu, kenn ku ci nekk bu ñu doon natt ku ko war a wuutu rek feesaloon na dell, ndax bàyyi na fi ay doomi boppam, bàyyi fi ay rakk, bàyyi fi ay jarbaat yoo xam ne kenn ku ci nekk ñi ci ëpp ci loxoom lañ jaar ba mel nañ mel, ba mel ni moom, mel ni moom ci li nit mën a roy ci nit rek ba mel ko. Ndax defar nit mënta weesu kenn ci ñi toppoon ci magi sëriñ bi, maanaam daal taalibe yu mag yi. Am na ci ku jóge woon ci dëkk yi nga xam ne boo fay jóge saxaar ngay dugg, mu ñëw di seet si ab sëriñam bu nekk Njaareem. Yàlla dogal nag xàmmeewu xamagutoon kër sëriñ boobee ci Njaareem, mu dugg ci kër Sëriñ Tuubaa ba gis ko, ne ko: "Yow day xam naa ne ku baax nga, waaye sama sëriñ de boo ko xamoon yaakaar naa ne lu leen boole du jafe." Sëriñ bi ne kuy ab sëriñam, ñu wax. Loolu nag réussir mënu koo weesu, maanaam defar aw nit ba ñi nga defar mbooloo mi bari na ba xamatuñ la yow lu dul ka nga leen booleel ci sag defar, moom itam xamatuñ ñi ci bokk ñëpp. Loolu mbir mu dox mënu koo weesu. Moo tax bi mu fiy jógee it, fan yi yëpp ñi ngi wax ci Sëriñ Mourou Moustapha, di ko tuddal yaar yoo xam ne yii lu tuutee tuuti la ci li Sëriñ Mourou Moustapha def. Ndax bu ñuy wax dañ naan moo indi raay bi Tuubaa rek, wala moo indi sëñ mag bi Tuubaa. Loolu rëy la ca ay jamono, waaye buñ xoolee at yi Sëriñ Mourou Moustapha amoon ba fi sëñ mag bi jóge, xool ñun suñuy at, danañ xam ne ñun doxuñu benn mètre, dañoo dox sax jëm ci yokk bi, ni ko murid yi suturaale. Ndax 40 at bu fekkee mat na ay fan moo ca topp. Ku toll ne ak Cheikhul Xadim mi nga xam ne maam Cerno ci loxoom la jaar, sëñ Mandumbe jaar ci loxoom, sëñ Mbakke Buso jaar ci loxoom ak sëñ Abdurahmaan ak ña ca des, jubluwuma ci ab lim, waaye ku jaar ci ñooñu, ku jaar ci sa loxo, buñ ne diw moo koy wuutu, bu doon ci suñu jamono dana jaaxal nit ñi lool. Loolu sax moo waraloon dox guñ dox jëm ci yokk yi, maanaam dox guñ dox jëm ci gannaaw, taxaw guñ taxaw tax na bi fi Sëriñ Saalihu nekkee am nañu doon wax ne jamono gi Sëriñ Tuubaa nekkatut, doomi Sëriñ Tuubaa nekkatut, lii mooy xew, laa mooy xew. Waaye ñooñu dañoo waroon a laaj ba fi Sëriñ Tuubaa jógee ba xam ne jamono meloon jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam. Booba nii nit ñi gëmee sëriñ bi, bëgge ko ni demee wutoon noonu. Sëñ bi wax na ba tàyyi nit ne ko loolu nu muy mën a amee ak nu muy mën a demee, waaye sëñ bi ab jàngalekat la gënoon a jàppe boppam, ba tax na suñ ko masaan wax loola da cay bég lool. Te loo tax ma ne dañoo arrière mooy fi mu toll nii duñ may kenn kuy wax ci ab sëriñ di wax nga naa ko loo tax nangam, te Sëriñ Tuubaa dékku na ko ba tey.
Waaye lam lay andil baat du ca mën a tege. Boo dee boroom xam-xam, xam-xam bu leer, soo dee boroomam xel kese kese muy xel yi, dana la jox loo xam ne mën nga caa xel ren ba déwén te doo ko jeexal. Mbooloo ma daan wala wali di indi lu nekk, di ñëwee nu ne. Bu bis ñëwee nag, jaaxle mën naa am, waaye Yàlla moo ne woon ci Alquran Karim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: innaka mayitun wa innahum mayitun. Yow mii dana am bis ñu takk ba mu dëgër, ñu teg ci ak jaab, ñëpp di la séen nga ne ñaw ci seen kanam, ñu gas ba mu xóot, ñu dugal ci biir. Boo demee it, ñi ci sa gannaaw ñépp noonu la ñuy mujj rek. Loola moo am bisub keroog. Bisub keroog, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bind na ne ci loo xam ne moo ko fekkee, saa su ne ñu di ko wax, wax ak waxaat, lu mat a bàyyi xel la ci bis boobu. Bis boobu ba mu amee, taxut kenn saalit, taxut kenn dajjatu, taxut kenn yuuxu, taxut kenn jàmbat. Ana luñ dundoon? Mooy lu Yàlla dogal daf may neex. Sëriñ bu mag bi jamoo woon na ko ak menn mbokk. Mbokk mi da ko ne bëgg naa di ñëw di la siyaare si, waaye dama di nangam, bokk ci beneen tarixa bu dul tarixal murid yi. Sëñ bi ne ko ku bokk ci loolu lu mu doon mooy lan? Mu ne ko ay wax la, pas-pas la jëkk doon ay wax ak i jëf. Mu ne ko bi mu doonee ay wax lu mu? Mu ne ko laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah lay wax. Mu ne ko ñoo fa daje. Bu dee ay jëf lu muy jëf? Mu ne ko waxtu wu jot bu ñu ne hayya ala salaam mu bàyyi lam doon def. Mu ne ko noo fa daje? Di lim ba arkaan yi jeex. Mu ne ko lu ñuy fas la itam de. Di lim pas-pas yi ba agsi ci lu Yàlla dogal mu muñ ko. Sëñ bu mag bi ne ko foofu nag wuute naa fee moom, ndax man lu Yàlla dogal daf may neex. Wàll gam ko wàll gaa yooyee nag moo leen dimbale ba ñu jële ko Njaaréem, indi ko Tuubaa. Kéemaan feeñaat ca. Kéemaan nga ca feeñ lu nit man la. Kéemaan nga mooy ba ñu koy denc te mu dénkaane woon na ne ko Sëñ Mbàkke Buso taxaw. Bañ ko taxawoo ba di def ñaan, maanaam jal boobu ñuy def, njàngat mu rëy moo fa nekk. Sëñ bi ak ñim àndaloon, li ñu war a wax ci ñoom bari na lu dul yu ñu laal loxo rek. Bañ nekkee ci def jal boobu ak kooku ni mu toll woon ci ñoom, ak ni mu toll ci jamono, ak ni mu toll ci Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naar ba àndoon ak ñoom, Muhammad nangam, jóg nodd. Ñu julli suba nañ ko doon jullee ci ak tey ak dal. Ku nekk def lam doon def gannaaw bu jullee ba noppi, ñu soog a àggale. Maam Cerno Sëñ Mbàkke noonu nga def de na la moo ne woon lu ngeen nekk bu waxtu julli jotee nañ ko bàyyi. Loolu la bis bay xat-xat teewul ñu nafar ko, mokkal ko, tariwaat ko, jëfe ko. Moo tax ba tubaab bi naan kan moo ko war a wuutu su fi jógee, xam nañ ne mag la. La tax ma tudd baatub saxaaba yi dañoo bari woon xam-xam, ñi gënoon a sës ci sëñ bu mag bi itam dañ ne woon ar ba ñuy nattable ba xam kan moo ko war a wuutu, magam rakkam lay doon, magam lay doon wala rakkam, magam Maam Mor Jaara mi foon bañ koy xalaat, rakkam Maam Cerno lay doon wala Maam Cheikh Anta ñoom. Ay doomam la. Ñu ne doom yi nag mag ña, mag yi ñoo leen mag, maanaam rakkam ya leen mag. Waaye Sëñ Mbàkke Buso daf koo layal te ku Sëñ Tuubaa ne bu mu fi jógee na ma taxaw, kooko du nitu kese kese, waxewu ko bakkanam it. Ndax Sëñ Mbàkke Buso nekk na fekk Sëñ Mudu Mustafaa lu yàgg, ba Sëñ Mudu Mustafaa jóge fi, njëlbeenu Sëñ Fallu la dem. Daana jekk-jekk rek dugg ci genn kër, mel ni ab inspecteur buy ñëw ci classe bi, jekki-jekki rek agsi. Buñ ne ubbeewut mu fëgg la, suñ ne daa génn mu laaj fa mu nekk, su jegee mu dem fekk ko fa ba xam na mu fa nekk. Loolu la doon liggéeyee ginnaaw Sëñ Tuubaa.
Moo bind ne magam ay rakkam moom mënuñu ko wuutu moom, ndax ñoo moom ñoo bokkoon wuutu Maam Mor Anta Sali, doon na alalam ak ku si néew, kon mënuñoo doonaat alalam ak yëfam te fekk doomu mag yi. Magam itam moo ay rakkam ñoo bokk àtte rek, mënuñoo bokk doon seen baay ba noppi di ko doonaat moom te ay doomam ne fi. Waaye ay jarbaatam it mënuñoo doon seen nijaay te fekk ay doomu mag ngi fi yoo xam ne ay góor lañ ak i jigéen. Muy ay lay yoo xam ne lu tege ci xam-xam la, ndax ñi nga xam ne fu ñu dajee ci miraas, miraas da leen di dàq. Koo bokkal ndey baay bokk na ca su fekkee ay doom a ngi fi, koo bokkal baay nekk fi say doom ne fi, koo bokkal ndey say doom ne fi, koo xam ne sa jarbaat say doom nekk fi. Muy lay yu leer yoo xam ne daf ko bind mbind mu leer nañ. Kon borom xam-xam la woon, ndax ku dul borom xam-xam mënoo bind. Ba mu koy bind booba sëñ mag bi mi ngi fi, jógee ko fi. Ba fi sëñ mag bi jógee it, nattukaay yañ natt ñoom mag ña teguñ ko seen bakkan, te jiitaluñu woon benn intérêt it, ndax kenn ku nekk amoon na ci man-man boo xam ne moo ëppale woon Sëñ Moodu Mustafaa fuuf ak yi ci des, ñoo ëppale woon lépp. Bu dee ay warab, ay kër, ñoo leen ko ëppale woon. Su dee ab dund bu sax, ñoo leen ko ëppale woon. Ku ne moo naa toog fa mu toog di woote, waaye ba mu leen ko gaaralee, ñoom ñëpp dañoo xool amaana gi dox seen diggante ak sëñ bi, tam tegu ci xam-xam ak xel mu leer nañ, ñëpp jël Sëñ Moodu Mustafaa jiital ko. Sëñ Moodu Mustafaa bañ ko jiitalee, xam na taxoon jox ko, xam na ko bu wér, ndax maa ngi fi yore benn xutba boo xam ne 1932 la ko bindoon. Loolu it wane na ne kon xam-xam bi ma tegoon léegi ci ab nattukaay bu njëkk feesaloon na ko dell, juumuñ ca woon. Lii may bëgg a wax ni Sëñ Moodu Mustafaa moo ko bind ci loxoom 1932, boobu ñu ngi teg xeeru Jumaay Tuubaa ji. Discours bu mu fa jàng moom laay wax ni yax bi, ndax wax day am tegtal. Dafa bind ne: "Inni usikum ayyuhal muridun." Kon bi Sëñ Moodu Mustafaa nekkee, baatu murid amoon na, baatu murid amoon na, te it ñu doon ay murid it amoon na. Ayyuhal muriduna, usikum bi taqwallah, inni usikum ayyuhal muriduna bi taqwallahi taala wa bil ijtihaadi fi imtithali awamirihi wa ijtinabi nawahihi. Wa'lamu anna al iradata laysat bi mujarradi kalaamin fa xasb, bal inna macaha qaraa'inun tadullu ala sixatiha, ala wa hiya sidqu fi lmahabati walxidmati bi qadri alwusci walxaal. Faman sadaqa fi xubbi cheyin aatharahu ala gayrihi, fa yudhiru fi llisaan wa yuathiru fi ljawaarixi bilcamali bimuqtada inna almuhibba liman yuhibbu mutii. Wa kunu ayuha almuridun mimman qiila fihim min almuminina rijalun sadaqu ma aahadu Allaha alayhi, fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadiru, ma baddalu tabdila, liyajziya Allahu saadiqina bisidqihim. Wala tugayiru, inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xata yugayiru ma bi anfusihim. Wajtahidu fi islaaxi daati baynikum litakunu yadan waxida. Laa yuminu ahadukum xata yuxibba li axihi ma yuxibbu li nafsihi. Loolu mbindum loxooma 1932. Nee na: yéen murit yi nga xam ne yéen a ñëw jaayante ak man ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, la Sëriñ Tuubaa doon wax rek laay wax, du ma wax leneen. Maa ngi leen dénk ragal Yàlla te farlu ci ndigali suñu Borom yi te moytu te bàyyi tereem yi, te ngeen xam ne ak taalibe du waxi kese kese. Ma bëgg diw du waxi kese, du ak taalibe, du ak taalibe, loolu du taalibe kese kese. Waaye ak taalibe day am, bu ko nit ko waxee, day am yu koy gunge. Ya koy gunge mooy waral ne kii li mu wax dëgg la ci moom. Mooy bëgg gi nga bëgg sëriñ bi dëggu ci yow. Bëgg gi nga bëgg sëriñ bi dëggu ci yow nag mooy di laaj fu sëriñ bi tegoon tànkam, nga defa jéem a teg sa tànk. Dal ne ku bëgg dara tam wér ci moom, ku ko gis danga ko xam ci moom, dana ca yomb nax, dana ca neex a wërale. Dal ne nag loolu su saxee ci nit ki ba sax ci, buy dox sax danga ko xam ci moom, Suy joxe nga xam ko ca, suy xool nga xam ko ca, waxuma laa muy wax. Daan ne sëñ bi mag bi moo wax ne képp ku bëgg nit danga koy topp ca la mu bëgg. Newaat yéen murit yi, fexe leen ba bokk ci ñi Yàlla di wax ne am na ci jullit yi ñoo xam ne bañ ne Yàlla yoway kenn ba ñuy faatu duñ génn ci baat boobu ak lu leen ca mën a fekk. Bu leen la daloon gaa yu jëkk yi nag bu mu leen dal, dem ba yëf yi nag gàññi ngeen bëgg a soppiku di dox weneen doxin. Déedéet, lu ci nekk Yàlla mën ko teg fa mu ko tegoon. Ku jaar ci yoon wa ci jëm àgg ca, ku ci jaarul doo ca mas a àgg. Farlu leen ci defar seeni diggante ba kenn ku ci nekk diggante ak moroomam jag, ba ngeen mel ne yaari yoxo ci benn ci kenn nit ki. Lu loxo wee dem ba di ko tële, benn ba jàppale ko ca. Bu kuy xëcc sax ñaari loxoom lay xëcc, bu fekkee lu ko ñor la, lu bëgg mu lu mu dig bëgg mu fekk si ko. Dal ne kenn ci yéen doon ab taalibe dëgg dëgg li feek mi ngi yéene moroomam lu mu yéenewut boppam. Ab murit daa war di wax ne lu ma la yéene Yàlla naa ca jiitu. Waaye beneen bii nga xam ne moom lay tëjale te ab dénkaane la woon, dafa wax ne ijtahidu fi limtithaali lil awaamiri wal ijtinaabi lin nawaahi li anna al awaamira turuqun ila aljannati allati wa'ida almuttaquun wannawahi turuqun ila annaari allati waquuduha annaasu walxijaara faman rakiba jawaada al amri wa rakadahu bisaaqay aljidd wa ijtinaabi annahyi karra bihi wasata aljinaan wa man rakiba jawaada annahyi wa rakadahu bisaaqay annafsi walhawa karra bihi wasata annaar falyandur ayuha alaaqilu almaahir ayuhuma falyanzur alaaqilu almaahiru ayuhuma yarkab qabla alintilaq walyastacid qabla an yudrikahu almawt baghtatan wa yunziluhu jawaaduhu ala allaxd wa yaksiru sulbahu wala yanjabiru abadan lima qaala alshaaciru falkasru min di imtithaali alamri munjabirun walkasru min di iqtixaami gayri munjabir. Nee na na ngeen farlu ci sax ci ndigalu suñu borom yi te moytu ay tereem, ndax sax ci ndigalu suñu borom yi mooy jaar yoon wi jëm aljanna, waaye sax ci tere suñu borom yoonu moo yoon wa jëm sawara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te sawara woowee la koy xambu mooy nit ñi fi ne woon ñukk ndigalu suñu borom jaar ci ay tereem. Bu nit ñi jeexee mu jël doj yi di leen di ko xambe. Dal ne ku war fasu jëfe ndigal di ko këddaa peeru farlu, maanaam mooy ay digali farlu ak moytu ay tere, fas woowee dana cal wala mu ràmbal wala mu jàpp ba dugg moom digg aljanna, mu ne cëpp wàcc. Waaye ku war fasu jëfe ay tere nag di ko këddaa dégali bakkan ak bànneex, fas woowa day jaab ak moom ba ci digg sawara. Ne kon yow mi amam xel xoolal ci ñaari fas yooyu wan nga ci war bala ngaa war. Fasu ndigal ngay war wala fasu dig fasu def dara. Ne nag warit mënta ñàkk, faw ngeen gaaw war balaa dee dikk, ndax dee buy ñëw day bette, te kum bett moom am na fu mu am na fas bu mu lay war a ba noppi, muy ak muy jaab googu mooy dénk woowu ne ñaw ci armeel. Nee na su boobaa ndiggam damm na. Ndiggul damm nag mooy lu ne jàdd jàddaaral mënut a man ko wala mu ban ko te dutu tàll. Daan ne bépp damm-damm boo xam ne ci ndigal la ko nit amee, bu ko mocc li wutit day wér. Daa dëkk malaat jamono muy xew-xew bu xew duñ seet la ca Yàlla moom ñu fàttalante ko ak jaami Yàlla yi, waaye kenn ku ci nekk daf cay seet lam ci bëgg a wax ak nam ko bëgg a waxee kese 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 kese. Loolu fa mu ñu jëmee du fu kenn xam. Sëñ Muudu Mustafaa daal mi wuutu ak Cheikhul Xadim bi mu fi jógee néewut maa koy wuutu, wutut def campagne, waaye ña Sëñ Tuubaa yaroon jàngal leen defar leen ñoo jëfandikoo Xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne ñetti nit sax suñ jiitoon nañ jiital kenn, ñetti nit suñ àndee def sax nañ jiital kenn. Benn muy julli ñu jiital kenn def ñaar ñi doon moom, wala boog ñu jëm fenn rek faw njox kàddu kenn, kooku moo leen di waxal, wala suñu amee jafe-jafe ci moom la ñuy ñëw. Ca lañ doxe ba ci nosi àdduna yi rek di wut gannaaw bu borom kër jàllee jiite kër gépp, ab délégué de quartier, ab chef de quartier, ak borom bu dëkk, chef de village, wala ab commune, ab maire commune, wala sous préfet, wala préfet, wala gouverneur. Noonu ñu ko séddalee faw mbir mi di noosu bay tege ci yenn loxo. Waaye loxo yi nga xam ne te lañ ko tegoon booba, loxo yu set wicc la woon, yoo xam ne nattukaay yam war a àndal ci ab yar, ndax ku sa bàyyi ne kaay jiitu te nga gane kanamam ci nga gane àdduna ci kanamam mu jàngal la, kooka waaja la. Waaye koo xam ne it sa jarabaati baay ak sa taalibe baay yoo xam ne am na ci ñoo xam ne sa baay ëpp leen ay at, xool nañ ba ne yaay jiitu te mënoon nañoo toog fañ toog di lijjantiku, looloo itam làmbatuñu ko woon, waaja la woon. Yàlla na ko Yàlla fay. Moo tax bis bi doon bis bu tiis bu metti, waaye nag buy ñëw saa su nekk Yàlla na fi fekk gëm gu ko mën a dékku. Ndax ba ñuy wooy Maam Cerno it foofu laa jeexale. Sëñ Tuubaa wanoon na ko bi mu nekkee fii fan yu néew yim fi sax ci Daaru Marnaan laata ko tubaab bi yóbbuwaat Gànnaar, ànd naag Maam Cerno ba fii ñu ko denc, mu ne ko fii lay doon su booba. Maam Cerno xool fa mu taxawoon mu ak fa ko sëriñ bi wax, mu jël xàmmikaay xàmmee ko, dem wuti ay xànci kel ak xànc yi am ci àll bi ci jamono yooya ca gul guy, raw ko, natt ko ba xam ne mu toll ci ay xasab, mu raw ko yóbbaale ko ba muy sanc Darou Mouhty, fu mu jëm jëme ko fa, ba muy sanc Darou Mouhty mu yóbbaale ko. Bañ ko ne sëriñ bi bàyyi ko na fi muy jógee Darou Mouhty, mi ngi ko jëlee ci benn baag bu mu ko xoojoon ndax muy tooy ba muy tooy. Ba mu ko ëndaalee fekk nañ mu natt ba ne fii la ma wax, ña ko fa fekk di suñ mbakk bi su jógee Kede, sëñ Abdourahmane jógee Ndaam ak sëñ Masamba jóge fii ci këram gii, sëñ Fallu jóge Ndindi. Biñ fi tasee ba mu ne fii la ma waxoon, dañ caa ànd ak moom ca saasa, mu ne ko yow mi la Sëñ Tuubaa waxoon nga taxawu ko, mu sëñ mbakk bis mu taxawu ko, lépp rek la. Kon sëñ Mourou Moustapha Mbacké liñ ci war a waxtaane lu dul moo fi indi raay bi ak sëñ mag bi ci Tuubaa, lu ne gàññ la loo xam ne royukaay la woon, royukaay la woon ci àlluwa ji gudd. Ndax sëñ bu mag bi bu doon bindante ak mag ña leetar, li ci ëpp ci leetar yi ñu gis ci loxol arabiya lay nekk. Kon ak jàngkat ña nga ca woon, waaye kenn ku ci nekk sa xam-xam bu fekkee dañ koy natt ci ni ñu ko daan natte, mën a way, mën a bind leetar bu jub, mën a insha, daf cay feeñ. Waaye ab yarit daf cay feeñ, ndax sëñ yónnee na sëñ bu mag bi loolu it maa ngi mbind mi bataaxal boo xam ne daf caa boole, da ko kàll ne ko waa ji ëndaale na li na ci suratul qadr alf, laylatul qadri xayrun min alfi shahr, te it fukk a ngi fi. Sëñ bi desee dégg fukk a ngi fi, gis na alf, waaye fukk mooy lan? Mu ñëw tuubewaat alf ne ko fukki sàqi fukk laa jub la wax, fukki sàqi fukki sàqi fukk laa jub la wax. Moo ne it njabootuk sëñ bi nga xam ne moom la ko bàyyi, ñoom lañ ko dénkoo nit, kenn ku ci nekk am na ci ku ñuy wax soxna Maymuna, moom borom Laylatul Qadr, nee na bi mu xàmmee ne sëñ Modou Moustapha du baayam yàggut, waaye da ko jàppe woon rek taalibe baayam bu nangu rek la ko jàppe woon laata muy xam ne mooy baayam, ndax mooy taawu baayam. Noonu la jaar ak ñépp, mus sa def, te loolu royukaay la ca. Bu xam-xam bi weesoo ak teggin yi dox diggante ak kilifaam, wuufu njaboot, lim doon mag ña ci des ñëpp, nga xam ne ñu ci bare bari ay doomam ma leen mag wala ñu maase, téewut lu mu daan def da leen di woo bañ dikk, mooy lu ngeen xam ci nangam ji, ñu ne nangam ak nangam ak nangam, te lañ ko ca wax lay def.
Musuñ ko ne nangam mu ne nii laa ko xalaate woon, luñ ko ca wax mu def ko. Yàlla na ko Yàlla fay. Te doxin woowu it ñi ko fi wutu ñëpp ca tànk yooyu lañ jaar, ba ci sëñ Sidi Muxtaar mi nga xam ne mooy doomam, nekk Mbàkke Kajoor, mooy doomam, mooy doomi sëñ Baara. Moom it ci njëlbeenu xilaafaam, gannaaw bu mu wutoo sëñ Alaaji Baara mi nga xam ne woote na fii ci Tuubaa, jaar ca tànk sëñ Mourou Moussa woote woon ci allié fi ne li ma leen di dooyee mooy ab reer, xam naa ne yéen ñëpp am ngeen ko. Ku baax ne ko ñëpp amee reer, waaye reer ba bokk Sëñ Tuubaa amul fépp. Kenn ku nekk mu dem ca sa kanam jël kaas ba nga yoroon naan ca, tibb ci sa kanam, jëfandikoo ci sa kanam nga gis. Mu ne leen lii ma yor ni ma ko bëgg a yore laa leen bëgg a wax, lu may dugg naa leen ko yëgal, taatan ca seen xalaat. Su ma ko defee ñun ñëpp ñu bokk ndam li. Yéen it lu ngeen di def su ngeen ma ko yëgalee ma nekk ci, su ngeen ma ko yëgalee su ma ko yëgalee bokk ci ak yéen nekk. Te xam ne Yàllaa ko jël indi ci sama loxo rek, ku ne mën naa dox ba agsi ci sa loxo. Waaye sëriñ bi Cheikh Sidi Mokhtar bi mu fi ñëwee, yi nga xam ne moom la kenn daan yor ñëpp topp ko ci it daf koo séddale ay cër, séddale al ne ñii moo yor alxuraan ji, kii moo yore nangam ji, kii moo yore nangam ji, kii moo yore nangam ji, jaanam wàcc. Kon boog kenn ku ci nekk na xoolaat ba sëñ bu mag bi di wuutu benn la, sëñ Modou Moussa di wuutu sëñ bu mag bi, at yam amoon 40 at yu teg ay fan, ñeneen ñetti fan barax loolu, ñetti fan tam xarit la fi ñëw. Sëñ mag bi jóge fi ci 19 fan, muy 40 at yu teg fan yu néew, mu dul sax weer, mu yanu yan boobee mboolem ñi ñuy dégg ñépp topp ci ginnaawam. Nekk na fi ba jóge fi, ñenn ñi ñoo ko jiitu, ñenn ñi moo leen jiitu, waaye mus sa def luñ koy xoole.
Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha.